Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Ñi nga am mbégte ak kontaante ànd ak yéen ci li nga xamante ne moom la ñuy amal ay reportage ci bis bu màgg bi ñu nekk, muy bisub Kazu Rajab, di bisub Cheikh Mamadou Fadal. Tey jii ñu ñëw fii nga xamante ne moom moo di Touba Ndindi, fekk si fii si koo xamante ne sunu bàjjan la, sunu yaay la, sunu sëriñ la, sunu lépp la, muy soxna Maa Awa Mbacké. Ñu gën ko xam ci soxna Maa Awa Ndiarème bintu Cheikh Mamadou Fadal. Moom lañ fekk fii ci Mbacké, fii ci Ndindi. Bi ndikkee nag, fekk nañ fi mboolem ñi nga xamante ne ay wëllëre lañ, fekk fi ñi nga xamante ne ñooy sang si, fekk fi tamit ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa koñ bi ñëpp rek, ñu àndandoo di ànd ak soxna si di màggal Cheikh Mamadou Fadal bis bu màgg bi nga xamante ne ci lañ nekk, muy bisu màggalu Kazu Rajab gi. Bi ndikkee nag, mu boole ñoo kenn ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk, muy suñu wëllëre boo xamante ne wax dëgg Yàlla yàgg nañ nag moom, muy Serigne Mouhamadou Fadal Kébé, nga xamante ne jamono yi ñu jàll sax invité nañ ko ci rajo ba, doon def ak moom émission ci soxna si. Loolu lépp di kóllëre goo xamante ne am nañ ko. Bi ñu dikkee nag, moom lañ jox, kon dañ koy jox sëñ bi kaddu gi mu nuyoo. Su nuyoo pare, ñu doog a dugg ci laaj tontu yi.
Rabbana aftah baynana wa bayna xawmina bil haqqi wa anta xayrul fatihin. Fatahta li kulla baabin kunta fatihahu li awliyaika ya fatahu yallahu. Waftax lana kulla baabin kunta fatihahu li saalihiina min alxayraati yallahu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi ngi sant Yàlla tabaaraka wa taala, di julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di nuyu xalifatul am li tarixatil muridin a Seex Muntaxa Mbàkke, di ñaan suñu borom gën a guddal aw fanam te wéral ko, di nuyu Sëriñ Abul Baraka ak mboolem waa kër Sëriñ Fallu gépp, di nuyu nag soxna Awa Mbàkke mii bintu Seex Amadou Fadal mi nga xam ne këram fa la ñu àddoo ngeen di teewul fii ci Ndindi. Kon mbokk yi, nuyoo baa ngi nu ak siyaar bi. Waa kay waykat ba dafa wax ne: allahu sul fadli xasim, kum jox nga ne le deefi la yéem, faadilu mooy fadlul xamim, turam wa doy na xarnu bi. Daa di wax ne mooy doomi Samsun wa xamar Mbàkkeeg mbusoo bi duñ ko njar, moo nàmp yaari wenn ngor, mooy Bàmba tey ci xarnu bi. Jëmm jooja jëmm la joo xam ne dañ ko prévoir, tànneef la, jëmm la ju nga xam ne sang la bu suñ borom dara jaar tànnal ko ay wayjur, muy doomi Serigne Touba ak Soxna Awa Bousso, di jëmm joo xam ne doy na sëkk ñu ne la Faadilu mooy aw turam. La ca toppaatin mooy mi ngi gane jamono 1886 fii ci Daaru Salaam. Moo tax Sëñ Musaa Ka wax ne ca ama wasasin la feeñ fa Touba, am na ñu naan Daaru Salaam la booba, ca mooma at la mbër ma génn daaru di sanc Touba, ñëpp waaru. Waaye nag mu mel ni doonoon ki nga xam ne foo toll nit naan sëñ Fallu, juróom-ñaari sëñ Fallu ngir mu wuy si ma, juróom-ñaari sëñ Fallu, ñi naan ñetti sëñ Fallu, ñi naan benn yoon laa koy woo. Loola la ko ko may nag mooy dafa takkoon laxasaayam liggéeyal Sëriñ Touba, moo ko mayoon daraja jooju. Ndax doy na sëkk ñu ne la bokkoon na ca tarbiya gànnaar ba liggéeyal fa sëñ Touba, loo xam ne bis sëñ Touba daf ko woo ba mu ñëw, mu ne ko Fallu Awa Bousso, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko des na diir bu gàtt, képp ku séddootu ci àdduna yaa koy sédd te kon mu doy. Nga xam ne foofu dafa mel dañ ko faa gàcc li ñuy wax sirru kun fayakun. Waaye teewul keroog bi Yàlla dogalee sëriñ bi dem ci géej gi ba ñibbisi, dafa am bis boo xam ne daf ko bindiloo ab kaamil moom sëñ Fàllu. Kaamil ba mu ko bindee ba andi ko, la ko ca sëñ Touba wax mooy: Fàllu, nii day nii la. Sëñ Fàllu nee na keroog ba ma sëñ Touba waxee ne ma nii day nii la, lu ma waxati ci àdduna moom lay doon, moom lay doon, lu mën a du ko doon, du ko doon. Doonoon nit koo xam ne moo tax wayukat ba waxoon ne Seex Fàllu Mbàkke, képp ku mu ñaanal ñuy faj say aaju ci daraje Maam Balla Aïssa Sadio, di jàmbaari lislaam, di ja jëmm ju nga xam ne ab liggéeyam war na cee tirer ay leçon, royaat ci bu baax a baax a baax, te xam ne jëmm la joo xam ne ku dajale lépp la nga ne la suñ borom yëpp. Guddi gi nag, guddi gi nga xam ne moom la ñu màggal bisub tey, ku ne xam ne ne histoire bu rëy la ci lislaam, ndax subhaana la si asra bi habdi laylan min al masjidi haram ila al masjidi al aqsa bi, guddi gi ci la julli juróom wàcc, muy kon nga ne lu rëy ci yoonu lislaam. Waaye nag ñu am ci aw mbakkar feek bi li wolof naa mbakkar feek mooy ñu am ci Alaaji Fàllu Mbàkke, moom la ñu màggal kon 27 ci weeru rajab. Waaye nag faaw ñu sant ci Sëñ Mudu Buso Ñaŋ bu baax, ndax mooy ki nga xam ne moo ñu ko njëkk a wooteel fii ci Touba ci xéewal gu toll nii. Ndax bisub tey boo ma doon def tënk bi mooy bisub cant rek la. Bisub cant la mooy ñuy sikkar di tudd Yàlla ak di julli ci Yonent bi ak di def ay bernde yi nga xam ne kon bisub sant la. 1971 nag lañ njëkk a woote Kazu Rajab fii ci Touba, te Sëñ Modou Bousso Dieng moo ko woote. Ku ne xam ne nettali ba siiw boobu bi mu fi demee ca fi ñuy wax Congo Kinshasa, Sëñ Fallu feeñu ko fa na ko bis bi na nga xam ne waxoon naa la fonkal ma ko sa at mooma la ko Sëñ Modou Bousso Dieng tàmbalee woote fii ci Touba 1971. Kon jërëjëf Sëñ Modou Bousso Dieng.
Jërëjëf Serigne Mor Bousso Dieng, 1971 la màggal gi commencé. Xanaa dañuy fàttali, dañuy jéem a xamlante rek ak sunuy bàjjan ji ñuy toog ci kanamam, muy soxna Maam Awa Mbacke, ñu gën ko xam soxna Maam Awa Njaareem.
Waaw, moom boo déggee sax ñu naan soxna Maam Awa Njaareem ji, sabab bi mooy ab liggéeyam da koo tàmbalee woon ca Njaareem, waaye suñ borom dogal na léegi mi ngi fii ci Ndindi, fii lay àggale ab liggéeyam. Kon loolu moo andi sababu soxna Maam Awa Mbacke Njaareem, ndax Sëñ Fallu daa am ay Maam Awa Bousso yu bokkul, kenn ku ne il faut ñu andil la aw dàkkantal, loolu moo andi yu mel noonu. Kon su ko defee moom mi ngi koy màggalee fii ci Ndindi, di jàmbaar jo nga xam ne ay kaamil yu baree bari wàcc nañ ko ci bis bi, wàcc nañ ci ay xasida, def ci ay berne yu baree bari, te lépp loo xam ne ni daal bis bi laaj na ko, soxna si def na si lépp. Su ma doon tënk bis bi, dama naan bis bi moom Sëñ Fallou na, alhamdulilah. Développement Sëñ Fallou, dama naan moom mooy ki développé Sénégal, ki développé Sénégal mooy Sëñ Fallou, ndax doy na sëkk su ma la doon wax réalisation yi mu def ci sanc ay dëkk, ci dimbali ay doomu aadama, ci fànn goo yaakaar. Ndax li tax mooy sanc Ndindi gi nga nekk moo ko sanc, moo sanc Bogo, moo sanc Mérina, Touba Mérina, moo sanc Alié, moo sanc Madinatu Mbooba, moo sanc Daaray Mbépp, moo sanc Xaayaan, sanc dëkk yu bëree bëri. Loolu réalisation la yu mag a mag. Waaye kon dama lay wax rek ne la kon kooku mooy ki nga xam ne mooy Sénégal, moo def lépp. Kon kooku réalisation yooyu mu def war na ci mën a tirer ay leçons yu bëree bëri, ndax jumaay Touba ji ku ne xam ne moo ko inauguré, marché Ocass bi Sëñ Fallu moo ko fi def, yo bépp yoon boo gis mu génn mu dugg Touba, Sëñ Fallu moo fi def yoon bi. Kon li nga xam ne ay nit ñi nga xam ne aussi kaso yeyoon na leen ak ñi nga xam ne laajoon nañ ndimbal, Sëñ Fallu yëkkati alalam jox leen, biñ ko xaymaa ci xaalis mat na 607 millions ca jamono jooja. 413 personnes Sëñ Fallu may na leen oto, 896 personnes yoo xam ne Sëñ Fallu yóbbu na leen màkk. Kon kooku defe naa ne bu ñuy wax réalisation, kon dama naan kooku moo def lépp ci Sénégal. Kon Mouhamadou Fadal ku mat a roy la, ku mat a jàpp la, ab sang la bu suñ borom dara jaal. Moo tax waykat ba da ko wax na ko diggante Makka ak Madina gisoo ko man galas ci diine, wane na ay kéemaan jooyloo naar ya, wane na ay xarbaa waxloo néewe, daan na kuy reer di nelaw xamoo fàddilu, képp kuy reere diiwaan nag xam nga fàddilu. Sarifee woon ca Makka moo leen gindi, wàlliyu xutbu ya moo leen gindi, lu mu fa defaa kenn du ko dindi, laajal waa Touba Ndindi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.